Asalaamaaleykum mbokki internet yi, bi ñu leen defalee reportage ci marché bi, ci njaay yi ngay gis yëpp, defal leen reportage ci biir daral bi, ngeen gis xar yi ni mu demee. Tey ñu dellusiwaat nag di egli reportage bi, di ko jëmale nag ci daralu fas yi, fi ñuy jaayee fas yeeg yooyu. Bu ñu paree ñu dem fi ñuy jaayee ginaar yi, ñu eggale reportage bi ci marché Touba Toul.
Ñëw leen kaay. Kuy ñëw.
Foofu laa bëggoon. Aywa.
Yow kay xaaral rek ma ñëw sëñ.
Danga ko bëgg a jël.
Ah, ko ma ne ko ñaata, mu ne ma 310, ma ne ko loolu bari na.
Waxaale ko rafet na de.
Yaay meeru Touba Toul.
Ne ko waxaale ko rafet na de.
Fanweer laa ko may. Booy filmé rek da ngay xool ci kaw ndax kii yaa ngi génn. Wala xaaral di commenter.
Loolu moom bu ci sonn duma ko def. Waaw.
Da ngay def ni jël. Palankaar yi ci kaw. Dañ arrêté jël boobu. Non, dañ koy filmer laa la. Salaamaaleykum, fii la ñuy jaayee mboob mi nag, gis nga ko, Touba Toul lépp lañ fiy jaay, xar, ñax. Waaw, parce que ki sos marché bi dane woon ku amut looy jaay, boo tibbee suuf ñëw jaay sax ñu jënd. Fii loo fi jaay mu jaay, gis nga ko, ñax lépp.
Sëñ bi ko fi ñaanal.
Waaw, maam nan
kii.
Maam Mor kii nanati.
Maam Anta waay. Maam Cheikh Anta.
Maam Cheikh Anta.
Waaw.
Waaw, loolu la waxoon. Nee na moo ubbi marché bi, mu ne ku amul loo jaay boo tibbee suuf ñëw ma jaay. Gis nga ñax ak loo jaay Touba Toul mu jar. Yaa gis, gis ngeen.
Jaayee ba ngoon.
Daralu nag yaa ngi ni.
Am di ñu ngi fii ci daralu Touba Toul, fekk leen ngeen di jaay nag. Nan ngeen gisee marché bi ak début nawet bi ak ci mbas mi ñu jóge? Wax bu baax nag.
Affaire bi daal mu ngi ne nag yi ñu ngi fii, ñu ngi leen andi, mënuloo leen jaay. Daral bi gars yi, clients yi ñoo doon dañuy waxaale di dem. Waaw, loolu daal laa ko gisee woon. Xam naa affaire bee taxoon loolu lépp, affaire bi moo tax nit ñi yeewu nay mënoo leen a jaay nii.
Kon daal jaay mi yombul ci marché Ah, kon jërëjëf.
Affaire bi yombut daal, waaw.
Dakar wala fii. Waaw, gis ngeen ko, buñ jógee ci daralu fas yi nag ak fi ñuy jaayee nag yi, kon ñu def jaar ci mbedd bi dem xooli fi ñuy jaay ginaar yi ak naat yi ak pitax yi ak cokkeer yi.
Aha.
Xar yi ñoom ñoo tudd na
Xëy na doo ko laaj ci ab pat ba xam. 1000 francs yaa ngi.
Lu mu jar gën
Souvenir rek laa soxla. Ñu def commentaire quoi, marché Touba Toul li ñuy jaay.